La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nee na du tey rek rek. Moom mii toog day jëwriñu kër gii ñu nekk, muy tool bi. Waaye nag jëwriñu tool bi moom ñu ngi nii toog, muy Cheikh Falilou Fall. Waaye jëwriñ ji nag, nee na ñu ko bokkal ñëpp a ngi nii. Nee na dafa am kàddu yu Serigne Assane Fall mi waxoon ca barab ya. Ñoom ñi ban toogee ban di dama nag ñu bëgg a yëkkati ay kàddu ñoom mbokk yi. Nee na Sëñ Assane dafa fab këru lislaam yéen leen ko. Yéen mbokk Sëriñ Falilou Thioune yi. Jëwriñ ji sëñ bi yabaloon. Mu ànd ak rakkam yu baax yi ak doomam yi. Taxawul ko Falilou ca barab ya. Ànd ak jëwriñ ji nga xam ni liy tax a doonu murit kam ko waxoon, muy Sëriñ Seexuna Faal moom Seex Moodu Moustapha Fall, ba suñu Borom soppee ab liggéeyam. Sëriñ Xaadim Fall yi nii toog. Falilou ba mu noppee ci sangam ba, da dul mën a ñàkk fu mu joxewaat boppam. Nee na loolu la yoon wi baaxoo. Mu seet nag Sëriñ Xaadim mii nam defoon ci waajuram wa. Nee na ci moom mi la ko def. Kii toog nag day suñu kilifa ñun ñëpp. Mu des nag na Fall defoon. Moom Sëriñ Xaadim mu bëgg a àggale yéeneem jëm, àggale it yéene Falilou. Nee na ñu bare bare lanu jottoon xam na de. Waaye nag da ngeen ñu nangul kon waxinu wolof. Danoo yaakaar ni murit bi wàcc, Cheikh Falilou Fall mii toog di jëwriñ Sëñ Modou Aminta Fall bii, ci moom mii la jokk woon ginnaaw Sëriñ Cheikhouna Fall. Fekk na nag noonu la amee de, yow mi ko doon jot noonu la amee. Waaye nag ak aw aminam ci rakkam ji la jaar, muy Sëriñ Xaadim Fall di Sëñ Xaadim. Waaye it mu fab lépp nag def ko defiinu yoon wi, jébbal ko ki bokkaloon waajur wi di Sëñ Falilou Fall mii. Nee loolu nag, nee da koo yeesal moom Sëñ Xaadim. Waaye loolu yi doxin yoon wii ñu nekk la bu wér a wér a wér nag. Nee ba mu déggee lool ci noppam ba tey, lenn lu Sëñ Xaadim mi bëgg a doonati wala mu bëgg koo defeti xamul, daa fab lépp jébbal ko magam ji toog di Sëñ Falilou, di sëriñam. Nee loolu yi nag, Sëñ Assane Fall Falilou, Sëñ Abdou Aziz Fall Falilou, Cheikh Modou Moustapha Fall mu Sëñ Cheikh Khady Guèye, yoon wi nga xam ne seen maama ko xàll, moo ko teere ba ku nekk man cee jëriñu. Nee boobu dox it lan bari. Nee boo gisee mu njëkk a kàddu yi Sëñ Assane yi ak dégloo waay. Nee dafa dox boobee doxin. Nee di ko bokk yi di waxal, jéemu caa doxal dara. Xanaa ni leen nan dem ba fa suñu kilifa ñun ñëpp.
Nu mu defee rek noonu noppal ñu. Waaye kenn ci ñu baax ñi dafa am borom yow murid ni ko wax ni teraanga dëgg day fatt xelum nit ku baax, fatt xol ba. Nee damaa yaakaar ne bokk yii nin doone ay bor ak fi ñu jaar ak sëriñ bi, ni mu def ak fa ni mu def Fallilu ak ni mu def ci Fallu ak ni mu defal Fallu, te lépp teraanga nag. Ma yaakaar ni loolu war naa fees seeni xol, feesin woo xam ni ku leen waxal, ku leen wax loo, yaa leen noonu wax, Yàlla nu mën a wax. Mu bëggoon nag bu leen neexee ngeen fab kàddu gi, muy kàddu sëriñ bi rek. Suñ ko waxee waxaale bokk yëpp, ndax lislaam kat li muy dajal dajal bi ak taalibe bi juddoo ci biiram da koo gën a mottali ci wàllu yëpp nag. Bu ñu woon allahu akbar, mbooloo mépp daje, suñ leen xaamee kenn rek kay nekk ca kanam jiite mbooloo ma. Waaye nag lam def nag lañ la ñëpp yi def, waaye defaat na ko ñëpp. Nee moom itam mu yërëm leen ci yéen bi la ko yen boppam, yen ko jëwriñam ji nga xam ni nu mu diisee rek fi mu ne xam na genn wàll ga. Wax fi sa kilifa, rawatina teraanga jëm la defal, loolu murit di daa diis. Mu bëggoon nag bu leen neexee kàddu sëriñ bi su ñëwee yóbbaale kàddu bokk yëpp, waaye bu leen neexee itam mu ni tekk as ndiir, ngeen yëkkati seen kàddu ci rajo bi, nga xam ni kenn doo nga yëkkati, waaye bu waxee nag waxaale ñëpp. Nee loolu daa neex. Nee na fi ne ki warul wax ji, ki bëgg ñu waxal ko, muy kii toog, dafa dëgër këng rek. Waaye bi mu gisee bokk Falilu yii toog, li muy dëgër dëgër feeñ na ci moom. Dëgg la de, daa xam ni bokk yu bare ngi nii yu am jom, yu mën a bokkoo nag. Xam nga lu leen sëñ bi gërëmee, bokkoo gi ngeen bokkoo bokk gi, na bokk gi moom defu leen ko. Xanaa sa moroomum jaam nag doo ko gërëm ca lam deful, defalu la ko. Xanaa da ngay seet lam def moom wala mu def lu ko, nga gërëm ko ca. Bokk gi nag suñ borom a ko def de, kenn du ko sant sa moroomum jaam. Nee ka bokkoo bokk ko comme yéen, kookee daal koy sant ak a gërëm, moom ngay sant ak a gërëm. Yéen nag da ngeen a bokkoo bokk gi ngeen bokkoo ak sëñ Falilu, te nii ngeen ko defee bi leen jëwriñ ji gisee feeñ na ci moom de, ndax li ngeen ko won rek la ci jiitu mooy sëñ Asan, yar bi ak teggin yi. Am na ñoo xam ne bi ñu génnee yem ci ñoom, melo wan leen fekk ak melo wan delloowaat, wan delloowaat sëriñ bi, xam nañ ni bokk yi jox sa kilifa lan ko war a jox rek mooy bokk yi. Mais loolu la sëñ bi xool ci yéen. Su leen neexee kii wax na wax rek ñu dégg ko kon, su leen neexee it baat bi benn. Bisimilah. Nee kon sëñ Mamadou Makhtar Thioune bi yoroon kàddu bokk yi, nee na kàddu yooyu nee na ëppoon naa bañ a wax. Day am ñoo xam léeg-léeg bu ñu waxee ba noppi, bokk yi dañ naan leen wala ñu def ba noppi sax ñu ne ëppoon naa bañ a def wala ëppoon naa bañ a wax, waaye fekk na yooyu bokk na noo juum, ëppoon naa wax lan war a wax. Waaye yow nag sa wax jii ëppoon naa bañ a wax, sëñ Makhtar Thioune, waxaale nga bokk yëpp. Kon sëñ Assane Fall Falilou, sëriñ Xaadima ngi noonu toog sa wet. Bu doon lislaam yi kese rek la, kàddu yi ñuy wax ci aw làmmiñam lay bàyyi ko. Waaye xalal jur ji nga xam ni nag, xalal jur ji nga xam ni moo gën fa suñ borom, Te seen maam indi ko fi muy ak taalibe. Nee moo waral lii. Démb ba tey ba mu yëgee lii, moo képp koo xam ni suñu waajur woowee la la bokkal, muy Sëriñ Seexuna Faal Asayxuna la tudd de. Ñu ngi ñaan su borom mu dolli ñu ngërëmam ya, cant yi ak ngërëm yi. Nee cant yi ak ngërëm jël ko jëw ñi tàmbalee muy sëñ Falilu, ndax moom mii di Mamadou Falilu kookee la àndaloon, muy jëwriñ joo xam ne nag la muy doon doon waajur ci ñun, la dàq ci waajur mooy nga déggoo moom. Moom daf ñoo meññ ba noppi, sëñ Asan Falilu moom sëriñ Seexuna ba noppi nag di sunu xarit. Waaye yéen ñi toog xam ngeen ni sëriñ Seexuna Faal déggoo woon na ak meññetam mii, rawatina suñu jëwriñ ñi toog di sëñ Falilu. Loolu lépp nag defar boo xam ne nag da koo roy moom itam ci magam bi baax yëpp àndaloon gannaaw waajuram ba di sëñ Modou Aminata Fall. Ñoo ngi ñaan su borom mu dolli leen ay ngërëm. Ku ne xam ne ni seen xàndit wa dara dara disu ko ci ak mat. Kon cant yi ak ngërëm yi ak fàttaliku ga nee foofee la ko jëwriñ ji toog tàmbalee di sëñ Falilou Fall. Kon yéen bokk sëñ Falilou Cuun yii, sëñ Assane Fall Falilou, yaag sa rakk yu baax yi, sun kilifa gii nee lii rek la am, lépp sëñ Fallu dajal na. Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñi ngi ñaan sa borom mu dolli ngërëmam ya. Dani nit ku nekk boppam la am, la cay 12 mooy bu sa bopp dee metti, foo mën a sosoo mbagg, boo ko niwul ma taal sama bopp day metti, sëñ Abdou Lahad nee du ko xam. Kon nit ku nekk boppam la am. Sëñ Fallilu nag boppam a ngi nii toog, jëmmam jaa ngi nii, ñi bokkul sëriñ bi di rakkam yu baax yii ñi ngi nii, doom yi meññal boppam ak yi ko meññal ñépp a ngi nii, ak ñun murid yi bokk ak moom pas-pas te jaayanteeg moom, bëgg ànd ak moom. Loolu de kii toog moom la am doogu nag. Kon lépp ma ngi nii. Waaye yéen bokk itam nee na bokk yu bari ngeen de, fi ne ñu bari buñ jugee ci jotaay bii dinañ jàjjuwaat ngir yéen bokk fal yii. Nee di ngeen di jàjj, faaw ngeen jàjj seen morom yi murit. Xam na ni yii bokk kay ka defu bokk di sunu boroom mu tedd moomee. Nee na nii rek la bëgg bokk yu nekk bokkoo nii. Nee loolu daal mooy dëgg. Kon nag xol sëñ bi set na yéen itam. Nee na nu seen xol sedde ba ngeen di ko yëkkatee nii fi kanamu sëñ bi, nu ko raw la xol sëñ bi sedde ci yéen. Waaye nag ak léppam nag, Sëriñ Xaadim, yow de sa lépp mi ngi teew. Yoon wi moo baaxoo nii. Tuub naa ànd ak ki fi mag, naa ànd ak ki mu jëfee ka suñ borom def ci sa xol ak sam xel, moo la fa yóbbul boppam moom suñ borom. Moo tax kat borom turu mag bii ànd ak Falilu mii. Mais waaye Xaadim ak Falilu déggoo na lool de, ànd bu war a ngi noonu nag. Dafa am ab soppeem boo xam ni lu dul li sëriñ bi doon ci moom doon na ko ci moom. Ñu di ko wax sëriñ Alsaan Nduur. Mënees su ta ñàkk tudd aw turam nag, ndax sëñ Asan kenn ku baax du mel ci kàddu yooyu yii. Sëñ Alsaan Nduur mii noo ngi ñaan sun borom di ko seeral kii ñuy wax loo wax ji, ndax moo ko wax de. Sëñ Alsaan, li nga bëgg yàlla nga ko am. Ku ko dégg li nga bëgg yàlla nga ko am.
Ab jaam nag Alsaan mën la weesu am li mu bëgg. Sëñ baa ngi ñaan sëñ Alsaan Nduur, yàgg ñi nga bokkal pas-pas. Loolu nag kenn ku génn jotaay bi baa ku génn yaa génn sa bopp. Li seen bëgg yàlla ngeen ko am. Loolu day doy na sëkk am sa bëgg. Ab jaam mënu ko weesu ndax loolu fa doon wut ci am na ko. Ab taxawaayam fi na xar yi fii indi ci Tabaski moom sëñ Alsaan Nduur moom mi ñuy wax day bàyyi ba guddi ba ku suuf sedd mu ànd ak sëñ Falilou Thioune ñëw jox ko Cheikh Moustapha ni ko joxal ma ko jëwriñ yi. Nee bu àdduna taxoon nag wala mu bëgg ko gis yoor yoora ngi fi de, digg ba jëgal fii, tàkkusaanu kaw a ngi fi, tàkkusaanu suuf a ngi fi, waaye day nag ba mu lëndëm mu indi jëf ji. Nee kooku bëgg na ko, nee kooku bëgg na ko ko suturaal, bëgg na koo suturaal moom jëf ji. Nee jëf ji nag ba mu tuddee addiya jëm fa suñu borom, lu mu gën a suturluwu moo gën ci borom jëf ji. Ndax ñuy yóbbu ca banque ba, sëñ bi daana wax ni bu sañoon ku ci sañoon doo am ab takk ndeer booy dem banque, ndax bañ rek ku xam dara la nga am ci banque ba, te sëñ bi mooy suñ banque ñun. Nee na noonu yi nag la lan àndeeg Modou Falilou mii ñëw jébbale liggéey bi. Kon nag ñoo ngi leen di séeral ak cantam yéen mbokk yi, ba ngeen xam ni ku leen bokkoo gi noonu, ndax ku bokkoo sa mbokk te sa mbokk baax ci yow bokkoo na la ak bokk ñaar dinañ bokk ndey ak baay, kii di aji texe ka ci des di aji texe di dara waralu ko nag lu dul yóbbewu leen ko lu dul ñàkk bokk ak jubluwaay. Moom nag daa bokk ak Falilu ak jubluwaay muy Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal. At yi ñi Alsaan di indi di ko teg ci loxol Fallu, mu jaar ko ci ñun, mu jox ko jëwriñu Seex Ibra Faal bi. Daa xam ni lu tege ci loxol kooka tege ci loxol Sëriñ Tuubaa, tege ci loxol nag ka tax ñuy bind lépp muy sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon jëfam àgg na wax mu nekk loolu ñu ko seere mbokk yi muy sëñ Alsaan Nduur. Waaye nag ba tey sëñ Asan, sëñ bi moom day jàngale loo xam ni danoo yaakaar ne am noflaay rekk la, te fekk na noflaay pour yëpp la. Bis yu mel nii su waa Mbuur ñëwoon démb delluwaat, su delloo Mbuur ci nii ak ñi jóge sawu ba dallu ab diir, dinañu xam ni nii ñu def nii sëñ bi def noppale la, parce que lépp jébbal sëriñ bi ba noppi nag jóge ci taxawaay ba dem àggale bis ba muy ñaan ga, ndax ni yitte yi baree ci lépp di yitte ji ci sëriñ bi, ndax lu ci nekk taxawaay ba moo koy def wala mu def lu ko. Nee buñ ko noppalee nii mu noppale nu nii nag moom it dina xam nii nu sëriñ bi bëggal nii rek gën. Sëñ Modou Aminta ngi nii di ab taawam, nee la bëggoon daal am na ko. Ab jaam nag bàyyi buura mën na weesu am na bëgg de, ndax li tax nit ku baax di noppal tey jii ak ëllëg fa mu jëm bokk na ci li dal Fallu, dal kii wax lu wax ji, dal bokki Fallu yii, dal ñu ñun ñi bokk ak moom. Mooy suñu borom su la bëggee suturaal nga bokk ci teraangay ëllëg ja, yaar yi danga ko am sëñ bi dikk ba jaan wala nga am ci lenn. Nee na kum lay ruse yow wala lu mu lay ruse, waaye ci jëf yow rek bàyyi góor ñu àttali ci sa jëf ji nga doon jëf nga tàbbi ca sawaraam wa. Nee da lay rus rek wala mu boole laa kum lay ruse ni Fallu Cuun am. Nee loolu lépp nag dal na Fallu Cuun, dal na nu ñu nit, dal na bokk yi. Moom daal Bokk na ci daal li ñuy noppal ci kàddu yi mel nii, ci jotaay bu mel nii, sëñ Assane Falilou, wax ji bañ a gudd rek, ndax day am loo xam ni ginnaaw bis bu ne nga wax ko, la nga defoon bay wax it, wala la nga def ban lay waxal, bis bu nekk ñu defal la ko. Waroon naa doon nag farata yoo xam ne bu agsee nan ko defe woon, nan ko waxe woon, nee dara mosu la caa moy, mënatu caa moy. Genn wax ji rek a kàddu farata genn la. Bu ñu leen xaamee tisbaar tey jii di dibéer ba mu jeex, julli ga farata ya moom ci suba ji ñooy tolloo ak ginnaaw suba, waaye takkusaan it noonu nee na ci ànd ak timis. Nee loolu yi nag mooy wax sëñ bi ci am murit, farata ci ñun. Kon lu ñu wax rek, lu mu néew néew, bu yeboo ñu yem ca. Bu ñuy waxaat suba it, nañ wax loolu te bàyyi. Nii jërë ngeen jëf. Waaw. Tubaarkalla Fall. Nee li sëñ bi amul sëñ Madické Badiane ndokk ba mu ko wax loo, ndax bu ko waxoon mu diis fi ñun, waaye wax na ko de. Nee na kàddoom dong lay jot li. Nee sëñ Matar, sant ngeen de, waaye ñëw ngeen it fu leen di sante, def ngeen fii lu leen sante, kon war nañ leen sant. Kon loolu doy na sëkk. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Waaw, mu dee Fall, kàddu yaa ko Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha, ki nga xëyee ci suba ba tey de, te wàccoon démb ca ngoon, ba daaneel kàddu yi, nee na kàddu yi nga yëkkati léegi, nee na kàddu yi mu yëkkati moom, nee na buñ ko déggee, na ñëpp xam ni kenn génnu ci. Kon nee na ñu ngi sant njabootu Serigne Touba gi, di sant njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Nee loolu kenn génnu ci ñoom. Nee ku fi ñëw ku nekk ci ñaar yooyu nga ne. Kon sëñ Fall nee mi ngi ñaan Yàlla boroomam, Yàlla na leen Serigne Touba fayal boppam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na jataay bii ku ci feeñ, li koy waral, nee na mu yeex lool, Yàlla fi nee ci lépp luñ fi jëf, Serigne Touba nangul ñu ko ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Nee jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, sëñ Abo. Waaw. Kon de li naan sëñ Abo, sëñ Abo, li ngay wax, li nga ma di ba ma koy bëgg a wax, daa mel ni moom la sëñ bi wax. Loolu naan mont lu baax yi bokk heure. Bokk yi nga xam ne lu sëñ Moussa wax ci ñoom am lu bàyyi, lu sëñ Fall wax ci ñoom yéene leen lu ko ëpp. Ñoom la sëñ bi doon ñaan ñu may bokk yi rek ñu dugg ci mbaar mii. Ba xéwal yi sëñ bi doon defar ngir dolli ko ci teraangay Fallilu yi, ngir mën faa toog ñu jox leen ko. Ña fa nekk nag, ginnaaw ñi ngi dégg rajo bi, sëñ bi nee bu kenn xaar ñu naan la kaay, ne ñëpp génn mbaar moomu ñëw fii. Ku nekk ci biir mbaar moomu sëñ bi toogoon, ci dégg rajo bi, ñëw leen. Waaw, waaw góor, sëñ Fallou si ne noonu la. Waaw góor, noonu la de. Bu kenn waxut ak man rek, ñëw leen. Waaw góor, sëñ Fallou si la. Waaw, war naa mën a gaaw. Waaw góor, moo ko njëkk, waaw. Waaw, waaw, bokk ya fa nekk nag nan toog. Bokk ya fa nekk nan toog. Fall Yàlla. Waaw. Waaw. Sëñ Bay Fall, jërë ngeen jëf. Yàlla taxawaay bi gën a yàgg lool. Lépp ànd ko wér, barke Serigne Fall. Bisu Fall bi daal moom, kenn ku ne feeñe ci sa yéene. Kenn ku ne feeñe ci sa yéene. Lanu daloon keroog ci Ibrahima Ndaw daal, moo nu dalaat tey ci Fallilu. Keroog daal ban fa demee sëñ bi, murid yëpp mujj nañ jom bi. Waaye sëñ Moussa, sëñ Ibrahima Ndaw, Alaaji Ndaw, keroog ban fa demee, jataay ba rek laa gisaat fii. Alaaji Ndaw ci murid la bokk moom it.
Wàccoon ca ginnaaw, waaye ban fa demee nii gaa yi def rek lañ defoon. Moom laa wax ca barab bi léegi. Fi ne waajur yi Fallu Cuun, kenn xamu ko wu góor, xamuñu wu jigéen. Sëñ Modou mii bu ñu woon taxaw, bari ñoo xam ne xamuñu ko, kenn xamu ko. Fallu lañ xam, waaye gis ngeen. Amin Fall, amin Fall, allahumma amin, amin Fall Ndiaga, amin. Jërëjëf Fall Ndiaga.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.